Maaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sakk bu baax ngeen di nu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci surtout di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Ñëwati Louga, ñëwati Louga. Temps yi min nañ yoonu Louga wi, ndax lan ki ñu fekk si Louga muy def résultat, di teg liggéey bi ci yoon, maandu, sérieux, xoromu, am fulla ak fayda, gëm mbay, gëm commerce, gëm liggéey, jàpp njàmburam. Bu demee changé mu xam ko, day décortiquer bu baax a baax mbir yi lu mu ci mën di doon rek. Kookoo di kan? Serigne Abdou Lo wala Abdou Lo moom bu mbox ndox manqué sax liggéeyam incha Allah moom du manqué, ndax da koy teg ci yoon. Sëñ Abdou Lo, yaa ngi ci Tektal TV ak sa émission Tektal. Léegi nag àdduna wër nga këpp bi lay seetaan, surtout ñu fekk la ci Ndam Lo Kër Giri ci Louga, ñu fekk si la ci foofu, nga sol sa yére bu rafet, macha Allah, kase yére bi ak koppati bi, yére bu aare daal.
Waaw.
Waaw, yére bi moom macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah.
Cheikh, ñu ngi leen di nuyu. Di amaat kontante ak mbégte ci seen ñëwaat ci fii. Tey ñaan Yàlla mu defal leen tawfiix ak sutura.
Amiin.
Ak barke. Di sant, di gërëm, di bàkk ki ma amul ko dul moom, muy sama waajur bu góor ak bu jigéen. Di ñaan Yàlla mu yàggal leen fi lool te ànd ak wér ci barke yonente bi. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax.
Macha Allah. Ma bëgg ubbee ko tàng jër tey, dafa mel da nga nar a sedd quoi. Bu naree sedd rek dama koy yóbbu àll ba nag, du génn saal yi. Wax naa leen leer. Sëñ Abdou Lo la ñu dalal ci Tektal TV. Sëñ Abdou Lo nag émission am day neex, day tàng jër, dara du ci manqué, ndax lan du ci bañ sax bopp bun saañu ngeer. Kon numéro bi nag téye ko bu baax, bu la rëccee ruux nga siiru. Numéro bi bii day mel ne fonk li nga fonk sa taatu gaal. Dafa 78 463 59 60, 78 463 59 60. Am na WhatsApp. Beneen bi 77 865 91 99, 77 865 91 99. Sëñ Abdou Lo nga xam ne que bu loo manqué tamit liggéey moom day dox bu soobee Yàlla, ndax émission am day tàng, day neex. Sëñ Abdou Lo, dañ la bëgg nga ñëwoon ci wàllum kun liggéey ba mënul am liggéey, kooku lan moo ciy pexe?
Waaw Seex, maanaam li ma la waxoon rek, maanaam ñun képp ku mën a doon ak liggéey buñ la mën a liggéey, moo xam korte la, moo xam noob la, moo xam lu mu mën a doon, ci kattanu suñu borom ak mbaaxam, heure bu ñu ci jokkoo ba ñu xool ko ba ne la lii mën nañ koo dindi, ci kattanu suñu borom ak mbaaxam mën nañ koo dindi. Buñ ko mënul dañ lay wax ne mënuñu ko, ndax ñun moom rusuñu kenn ci loolu. Ak koo mën a doon ci àdduna ak loo mën a yor, lu ñu mënul dañ lay wax mënuñu ko, ndax loolu day tax boo tëddee mën a nelaw. Te nee nañ wax loo xam, def loo xam, boo tëddee nelaw. Te da ngay wax wax bu am solo, muy nit ki lam man na ci yem, ki mënul dem jàngi. Waaye képp koo xam ne wàllu liggéey jàpp na la, muy korte ak lu mu mën a doon, boo ñëwee Serigne Abdou Lo bu ko xoolee ba xam ne lii moo la jàpp, insha Allahu rabbi dana ko dindi ca na mu waree ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
D'accord. Nit ki mënul ñëw ba ak si dem ba romb Kébémer rek doonay changé, nga ne ko retourné wala?
Waaw, maanaam loo gis rek, maanaam day am loo xamante ne bu changé am na lu ñuy teg.
Waaw. Am na lu ñu teg,
waaw. Maanaam boo données yi changé rek am na yeneen données yu tege. Waaw, tey jii boo yoroon téléphone changé ko yor iPhone yéeg nga. Maanaam ñun dañuy ñaan Yàlla gën a kawe. Bu données yi changé
Dama bëgg waa gars yi na ñëpp yéeg waay waa Tektal.
Bu données yi changé.
Yoo xam téléphone yi yor moo loolu de. Yàlla xam ne ay chinois lay doon te dañoo bëgg iPhone 12 512 giga ku baax yolwaanum nag, mais pour liggéey bi di gën a mat ah. Aca kon gars yi.
Waaw, maanaam bu données yi changé seex, danañ la jox leneen loo xamante ne mooy remplacer loolu. Maanaam bu ne laa garab gii baaxul rek, dana am geneen garab bu ñu la tegtal na la def ko nangam ak nangam ak nangam. Lenn nag mën na nekk.
Waaw.
Mën ngaa waxtaan ak nit ki, mu ne la dinaa ñëw suba, ñëwul, mu ne la man a par exemple dinaa ñëw àllarba.
Ñëwal àllarba ci diggante bi doona changé, fekk bëy nga ko laajoon, fekk ne nee nañ la carrément boo ko defalee bëy li nga bëgg du sotti, faw nga defal ko xar. Kooku da ngay sacrifier sa bopp. Bu dee koo xamante ne amul doole, da ngay sacrifier sa bopp, jàppale ko te Yàlla tax, parce que liggéey bi tamit ci nga mën a jaamu Yàlla. Waaw, te bari na ci ñoo xamante ne nii Yàlla xam na ne dañ leen ciy dimbali te Yàlla tax. Bari na ci ñoo xam ne dañ leen di faj ba pare yëkkati paas jox leen ngir Yàlla ak yërëm leen. Bari na ci ñu fiy ñëw ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci coono bu méttee méttee métti la ñuy ñëw, bu ñuy dem dañuy ree di kontaan di bég, Yàlla xam na ko. Waaw.
Kooku mooy Serigne Abdou Lo. Kon émission bi dina tàng, dina neex. Kon kuy liggéey, parce que gis nañ fii Sénégal am na ñooñu moom bu amul ku leen boole kenn ñi mu dem fenn di déposé naan dañuy liggéey, ndax li naan Amérique dañ lay laaj loo man, France laaj la sa diplôme, Sénégal laaj la kan moo nu boole. Léegi nag Sénégal lan nekk, boo amul ku nu boole moom, sa demande bi boo amee seetlu dëgg vigile yi ñoo koy jàppewaat baraade ataaya yi, wala nga rombaat enveloppe bi ci suuf. Ba am ñoo xam amuñu courage u déposé fenn di wut liggéey. Beneen bi, surtout jigéen buy wut dara day gën a metti ci moom, ndax chantage bi ci tege yépp day am góor ñoo xam ne que saa yi day mel ne boo waxee France sax te ñu ne la ñu ëpp doole Macron, nga ne États-Unis ñu ëpp doole Joe Biden, ndax bëgg jigéen. Duñ wax loolu man, duñ diggee lu man, te dañuy yaakaarloo ba perdre loo nit ki temps. Fa nit ki xamee ne nag kii du waaja, bu leen jëkkoo ba pare xam ne du waaja, bu leen jëkkuwul it xam ne du waaja. Ñooñu noonu ñoo ngi yàq lu bari ci société bi. Moo tax jigéen buy wut liggéey tamit noonu la mel it. Góor bu ko jàppale te Yàlla taxit te mu jàpp ne dafa am intérêt boo ci am. Moo tax man bu may dugg biis ak yi nii, ah, ma toog ba pare, ku ne mën naa la may nga toog, mais jigéen bu doonul meer moom boo ñëwee damay toog, du ma la xool nag, moo leen bu suñu bëri ñeente ma may la, parce que da nga leen dimbali ngir Yàlla, ñu yaakaar ne da nga leen nopp wala yooyu fi bari. Moo tax ñi di leen santage fii ñu ngi koy jaawale yooyu, mais xeet googu yëpp da ci am. Ku bëgg liggéey daal te amoo ku nu boole, amoo branloo, te doonoo jigéen bañ ñu santage la ak yooyu yëpp pour bëgg am liggéey bu gaaw bi la gën a loo ci mën.
Waaw Seex, maanaam wàllum liggéey moom man dama ci efficace.
Da ci efficace.
Wàllum wër liggéey wala wàllum xeetu liggéey, man nee naa la bari na Europe ñoo xamante ne ñi ngi doon tëdd di nelaw. Tey ñi ngi sant ñi leen di demandé ñetti liggéey yoo xamante ne dañuy bañ. Am na ñoo xamante ne fi mu toll nii benn waaye Yàlla xam na ne maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Nit ku baax la. Waaw. Nit ku baax la, xam nga moom kii ay code la, mais maanaam mi ngi États-Unis. Waaw, am na ci koo xam ne mi ngi Espagne. Amérique.
Ah, kon yow.
Am na ci koo xam ne mi ngi Espagne. Am na koo xam ne mi ngi Espagne. Léegi bi ma waxee demandé affaire liggéey bi, ma ne ko ah, incha allahu rabbi, bu ma la defalee fii ak une semaine danañ la demandé ñaari place wala ñett. Far Yàlla dimbali ko, maanaam place bi nga xam ne fa lay liggéeyee ak këram ñoo jàkkaarloo, te bu daan dem métro lay dugg pour liggéey. Mu ne ma sëñ bi, mu ne ma maa ngi doog a gëm ne ñaan am na, ndax man daan naa ñaan lu waaye dañ maa nax ba mujj damaa ne woon dootuma ñaan lu ci sëriñ. Mu ñëw ma wan ko yoon wi. Moo tax bul xaddi yaa ngi fi. Na gaa yi ñëw ci kattanu suñu borom ak mbaaxam, bul xaddi yaa ngi fi.
Bul xaddi yaa ngi.
Waaw, incha allah.
Bu xaddi yaa ngi fi te Tektal TV la di jaar.
Waaw.
Xam nga li xaw a yàq liggéey bi mooy yenn site internet yi nga xam ne que buzz la ñuy favoriser, indi sëriñ muy waxi penalty di waxi dof, bëgg nit ñi di la TikTok. Ñun doxuñ ci yooyu. Ñun da ngay am njariñ wax ko nit ñi déglu ko, nga ñëw ñu fekk ko fa, buñ ko fa fekkul ma bàyyi. Mooy li ma naan nit ki mën naa maa indi nit ñi mais mënuma leen téye. Te nag jàkkaarloog caméra yi wax loo yomb na lool, mais résultat mooy atte bi. Foofu mooy continuité bi. Kon koy teg ci yoon rek da ngay dem. Kon daal ku bëgg liggéey mu bañ a xaar ñëw.
Waaw, Ma na ñëw. Maanaam Seex, gis nga dëpp la kuñ dëpp caméra muy wax lu mu gëmul ak koo xam ne li muy wax ni maîtriser na ko, nit ñi dofuñu. Am na ñoo xamante ne bu ñu la seetaanee rek carrément dañuy xam ne kii même lu ñu ñàkk a jàng, ñàkk a jàng alxuraan, ñàkk a jàng asaraar, danañ xam kii li muy wax dëgg la wala dëgg. Am na ñoo xamante ne sam ni ngay waxee rek ci la ñuy jànge ne yow mii li ngay wax mën nga ko wala mënoo ko. Am na ñoo xam ne ni ngay waxee rek automatiquement dañuy xam ne kii li muy wax nii mënu ko. Nit ñi dofatuñ, buñ seetaanee émission bi rek danañ xam kii li muy wax dëgg la wala dëgg, kii li muy wax mën na ko wala mënu ko. Te ñun ay doomu aadama lañ yoo xam ne ay gor lañ yoo xamante ne bëgguñu ku ñu sëkkatal, bëgguñu ku ñu taxaw, bëgguñu koo xamante ne dang ñuy accéléré. Ku ñu ko def ak koo mën a doon, bu jee ñaanalaguñ la danañ la delloo sa xaalis. Bu dee ñaanal nañ la ba yónnee la ñaan yi nag, danañ jéem a xam nuñ jaar waxtaan ak yow ba Yàlla defal la tawféex. Defal naa nit sama xaalis dem ci, defal naa nit xaalisam dem ci. Koo mën a doon looy liggéey, na nga ci sóoraale sa diggante ak sa borom, na nga ci sóoraale loo xam ne bu ëllëgee boo duggee ci sa bàmmeel Yàlla dana la ko faye. Ndax liggéey boo mën a gis ak nu mu mën a toll, nit ki dana am lu mu ciy jaamoo Yàlla. Ñun nag liggéey foofu la toll ci ñun.
Macha Allah.
Données yi day changé.
Waaw.
Barke alxuraan karim. Kooku mooy Serigne Abdou Lo. Serigne Abdou Lo. Léegi dama bëgg ñu dem àll ba. Parce que léegi comme internet bi ku ne ngi ci. Lu ne ngi ci. Ñu bari dañu bëgg a génn ci télé bi. Léeg-léeg nag ñun def nañ émission Allemagne. Def nañ ko Dubaï ca jaww ja. Def nañ ko Espagne. Def nañ ko France. Def nañ ko ca àllu Casamance. Def nañ ko fu ne, def nañ ko Louga. Danoo ñëwaat Louga nag. Seet siwaat la. Bëgg ñu dugg àll bi.
Waaw Cheikh.
Xool, waaw.
Kooku dama ciy sawar bu baax a baax a baax a baax.
Mais da ngay simmi yu kii de.
Waaw, loolu amul benn problème.
Bëgguma mu taq.
Yére yëpp a ngi fi.
Damay bañ nga tëq xaax.
Yëpp a ngi fi, loo bëgg rek incha Allah. Bu aajee ñu yor paaka ak jaaseeg lépp dugg àll bi sax, ci kattanu suñu borom danañ ko def. Ndax li nga ñuy wax nii dafa nekk loo xam ne dañ ko maîtriser.
Dañ ko maîtriser.
Bu nit ñi yaakaar ne toog Tektal rek lañ xam.
Toog Tektal.
Bu nit ñi yaakaar ne toog suñuy néeg di nelaw lañ xam. Seex, ñun dañoo jàng garab bu baax a baax a baax, xam reen, xam sunguf, xam niñ koy gase. Lu ne ci wàllu garab xam nañ ko, te buñ duggee ci àll bi tey yii, ci kattanu suñu borom ak mbaaxam, sa xol dana seet, da nga ne ndeke sëñ Abdou Lo du toog Tektal rek la ma.
Kay ñu simee ko dem.
Ci kattanu suñu borom ak mbaaxam.
Dañuy simee ko 2 secondes sax du ko mat, ñu sensé yére dem àll ba wan leen lu doy waar ak Tektal TV. Tektal TV télé tollu ko fii domaine bii, yamuñu ci ak France 24, kenn yamu ci ku ñëw kay fekk ñu àll ba ñu dem. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni leen ko waxee, jóg nañ ci salle bi ànd ak sëñ Abdou Lo, mu nuy wan yenn ci yenn garab yi nga xam ne que sëñ Abdou Lo.
Waaw.
Comme ñëpp a ngi seetaan ci suba tey émission bi neex.
Waaw.
Léegi fi ñu jëm nii dafa mel ne salaan la tudde, salaan.
Waaw, xam nga salaan dafa am ay façon. Dafa am façon buñ ciy defee.
Waaw.
Am façon buñ ciy dindee. Am façon buñ ciy àndale.
Waaw.
Am façon buñ ciy tàqale. Tey dama la bëgg a décortiquer njariñu salaan.
Njariñu salaan.
Waaw, njariñu salaan. Moom laa la bëgg a décortiquer, nga xam lan mooy njariñu salaan. Xam salaan luy njariñ li. Bu ëllëgee nit ki xam luy njariñ li.
Waaw.
Xam lañ war a def. Mais tey jii comme ñi ngi jëm ci salaan gi.
Waaw.
Ñi ngi doog a yegsi ci salaan gi, nañ wax bismillah.
Bismillah.
Maak Seex ñi ngi ci salaan gi.
Ay mbëtt ak yooyu du nekk ci ron.
Ay yëpp a fii ne. Maanaam jaan sax mën na fee génn tey bu doon Seex. Bu ma la bëggoon a mën a expliquer.
Waaw.
Dama naan la tey bu ma yoroon Tey waaw, bu gaaw a jooy gi moo tax ma di la expliquer.
Gaaw a jooy la de. Waaw.
Maanaam bismillah.
Bismillah.
Naam lay.
Naam lay.
Laay wax na ko nii.
Waaw, Mansour lay.
Na ko nii.
Waaw.
Léegi tey xam nga dagg naa bant bi.
Dagg nga bant bi, waaw.
Bu ma neexee. Xob yi nii, xob yu ndaw yi.
Waaw.
Bu ma ko weeree ba mu wow, ma boole kaak fii jiidi xaa. Boole kook juróom-ñaari ayatul kursi.
Fii jiidi. Juróom-ñaari ayatul Waaw.
Damay dëbb xob yi ba mu mokk. Ma bind juróom-ñaari ayatul kursi. Bu ma bindee juróom-ñaari ayatul kursi, boole kook juróom-ñaari la xat jaakum. Daa di koy boole, bàyyi ko noonu ba mu wow.
Ba mu wow.
Ba xob yi wow. Xob yi nag doo ko dëbbe kuur.
Doo ko dëbbee kuur.
Waaw.
Doo ko dëbbee.
Bant ngay wut.
Bant.
Tëcc tëccal ko ba mu kii. Nga boole kook saafara bi, sangoo ko. Boo ko defee, képp koo xamante ne mas na yow, mas ngaa tëju. Ak koo mën a doon, foo mën a tëjoo, liggéey buñ la mën a liggéey, lu mën a doon, kooku day dañ ba set wecc.
Mas ngaa tëju. Day dañ ba set.
Juróom-ñaari ayatul kursi, juróom-ñaari la xat jaakum. Boo ko defee, boole kook salaan yii, nga weer ko, nga weer lii ba mu wow.
Ma ne wax nga secret bépp sëriñ.
Waaw, damay maye benn secret bi ci salaan. Dama koo mayee ci salaan. Mooy li ma la waxoon sànq rek, am na loo xam ne buñ ma déyee mën naa koo maye, mais am na loo xam ne bu ma ko maye. Léegi nag bu dee damaa bëgg a tàqale nit ak nit.
Waaw.
Tey jii nii laay def.
Nii nga def.
Waaw, nii laay def. Bu ma bëggee tàqale nit, nii laay def.
Mooy dëddale.
Waaw, dëdd non, bu ma bëggee dëddale nit.
Waaw.
Nii laay def. Léegi bu ma defee nii, nii laay def.
Afrique la nekk de. La ilaha illallah, dëddale nit.
Bu ma bëggee dëddale nit, nii laay def.
Ay Barça.
Mais dëddale bi nag mi ngi nii.
Waaw.
Léegi day am bu góor.
Waaw.
Am bu jigéen, nii ngay def.
Waaw.
Xam nga nii ni mu def nii. Bu jigéen baa ngi nii.
Waaw.
Bu góor baa ngi nii.
Ok.
Boo sànnee ba mu jaaxaan, bi jaaxaan mooy jigéen, bi tëdd mooy góor.
Mooy góor.
Léegi nii ngay def. Nii ngay def.
Nga boolewaat leen nii.
Nii ngay def. Xam nga boo boolee nii, mooy ànd nañ.
Waaw.
Léegi da ngay ñëw ne ko nii.
Ni ko waat nii.
Ne ko nii. Léegi boo ko defee nii, am na benn téere boo xam ne fi nga koy def.
Fii nga def téere bi.
Benn téere. Def ci turu ndaw si.
Def
Am beneen téere boo def fii, def ci turu waa ji. Ñëw ba ci selebe yoon. Nga teg ko fa ne ko tip, yi jaar nii, yi jaar nii, noonu la ñuy tàqalikoo.
Nga xam ne ñoom ñaar duñ déggoo.
Noonu la ñuy tàqalikoo. Ñaar ñoo xam ne dañ leen a tàqale ba mënatuñoo ànd, mënatuñoo ànd comme safara ak caas. Bu ma neexee damay ñëwaat ne nii, maanaam pour wan la salaan bëri nay njariñ de.
Bëri nay njariñ.
Bismillah. Bu ma neexee damay ñëwaat ne nii.
Waaw, naam lay.
Naam lay, bismillah, naam lay, bismillah, naam lay, ne nii.
Waaw.
Daan ne ko tip. Yaa ngi may dégg, xam nga dañ leen a dëddale.
Dañ leen dëddale woon.
Waaw, léegi nag nii laay def. Nii laay def.
Waaw, waaw.
Comme dañ leen a dëddale.
Waaw.
Léegi nii laay def.
Ay, Afrique la nekk de.
Maanaam pour leeral la rek, tey da ngaa ñëw ci àll bi de.
Tey damaa ñëw ci àll bi de, tubaab yi ak seen réalité.
Lépp dina leer.
Lépp dina leer.
Léegi nag bu ma defee nii, comme ñee dañ leen a dëddale woon.
Waaw.
Te ci sele ba yoon lañ ko def.
Waaw.
Léegi man benn téere mooy nekk fii. Waaw Cheikh, comme dañ leen a tàqale woon.
Waaw.
Léegi nii laay def.
Nii ngay def.
Est-ce que seetlu nga li ma def?
Waaw.
Du ma fekk salaan bu taxaw de.
Waaw.
Damay fekk salaan bu tëdd.
Bu tëdd.
Gis nga li ma def de.
Waaw.
Xam nga bii dafa taxaw.
Bii dafa taxaw.
Maanaam ñoom dëddale nañ leen ba pare.
Waaw.
Maanaam da ngay fekk bi nga xam ne moo tëdd.
Moo tëdd.
Nga daal leen boole def ci ñaari téere. Boo defee ñaari bi doo sànni nag.
Waaw.
Bu ma ñëwee ñaari téere yi rek laay jël. Ne ko nii. Takk ba mu dëgër. Boole ko juróom-ñeenti pusa. Ñaari téere yi nag code la.
Code la.
Ku bëgg kuñ dëddale ñëwal ma defal la. Bu ma defee ñaari téere yi damay dem ba ca sele ba yoon ba.
Waaw.
Ma boole koog benn nen. Nen ba nag am na lu ma ciy bind. Bu ma xamee ñaar ñiñ dëddale, daal ko ciy def. Su ma ko ci defee te danaa bu ma ko seetee xam ki ko def. Bu ma ko defee ba pare, damay ñëw ba ci digg bi ma suul, ma toj nen bi suul ko fa fii ak 3 fan incha Allah ñu àndaat.
Fii ak 3 fan ñu àndaat.
Ci kattanu suñu borom ak mbaaxam. Fii ak 3 fan ñu àndaat léegi.
Waaw.
Maanaam xam nga ci wàllu salaan décortiquer naa la
ko. Ma joxewaat numéro bi parce que nit ñi dañ koy soxla bu baax. Bindal, bindal fii sëñ Abdou Lo toll moom dafa soxla trop nit ñi am numéro bi. 78 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 77 865 91 99, 77 865 91 99. Serigne Abdou Lo nekk ci Géejawaay wetu stade Ndiarème. Bu dee Louga nga fekk ko Ndaam Lo Kër Giri ci wetu Louga, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla moo xam tëlewul dara te mën na lépp. Yéen ñin naawtal ak ñin dëddaleeg ñin booleeg yëpp yaa ngi tolloon ci boole bi léegi nu muy demee?
Waaw, maanaam dafa boole bi boole naa ko pare.
Boole nga ko pare.
Waaw, expliqué naa la niñ ko war a boole, expliqué naa la niñ ci war a tàqalee.
Waaw.
Expliqué naa la tamit njariñu xobi salaan. Li ci nekk mi ngi ci, expliqué naa la ko. Képp ku ko xool émission bi di nga ko gis. Képp ku ñu dëddale ak dëddale bu ñu la mën a def.
Waaw.
Képp ku ñu naawtal ak naawtal bu ñu la mën a def, boo ñëwee ma dindi ko. Léegi nag dañuy dem ma wan la njariñu caxat, ndax nit ñi dañoo yaakaar ne caxat mbuum kese la man. Nañ dem ma wan la njariñu
Balaa ñu dem caxat, dañoo gis ko dee rek caxat. Wereyaan, wereyaan moom lu mu mën?
Waaw, wereyaan moom.
Kii nii mooy wereyaan.
Maanaam wereyaan.
Wereyaan, waaw.
Bari na ay affaire yoo xam ne nii mën na koo def ci nit. Maanaam tey jii boo amoon karawu mbaam.
Waaw.
Dagg luy tolloog juróomi wereyaan bi bu nekkee nii.
Waaw.
Maanaam nii nga koy def. Boo ko buddee, da ngay compter taat yi.
Moom noo koy jëndee?
Boo koy jënd, da ngay indi xal.
Waaw. Xal.
Waaw, boo ñëwee xal yi am na limu xal bu muy doon.
Waaw.
Boo ñëwee nga gas ko suul ko ne jënd naa ko wereyaan bi.
Jënd naa ko.
Léegi nga compter taat yi, une, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit ba muy 10.
Waaw.
Nga dagg ko foofu.
Nga dagg ko foofu.
Boo ko fa daggee, am na lim boo koy booleel ci alxuraan. Boo ko ci defee, képp ku ko sangoo, bu dee dañ laa liggéey, ka la liggéey moom bu soobee Yàlla dana ñëw ba ci yow na la man maa la liggéey.
Maa la liggéey.
Am na koo xamante ne dana ñëw ba ci yow na la man diw, baal ma àq ndax li tax yow nangam, wala même bu dee day dem bay sukkuraat it dana la woolu jéggalu la. Waaw, kii tamit bu ma neexee mën naa cee ubbi.
Mën nga cee ubbi.
Wereyaan mën naa cee ubbi, xam nga nu ma cee ubbee? Parfum bu ñuy wax misk laay wut. Ak parfum bu ñuy wax boo bëggee jigéen topp la laa la wax de. Ci ubbee ko ci wàllu jigéen.
Waaw.
Maanaam pour jigéen ñi topp la boo ko bëggee. Am na parfum boo xamante ne ni misk lañ koy wax.
Waaw, moom nga koy boole.
Am parfum boo xam ne bu ñu koy wax maa ul wert.
Jigéen bëgg góor topp ko tamit.
Waaw, ba tey mën naa nekk. Mais dafa am beneen façon boo koy defee. Seex, ñax yi dañoo bari te bokkuñu.
Waaw. Léegi dugub picc bi nag àggale ci wereyaan.
Waaw. Bu ma paree, dañuy dem ci caxat ma parce que dafa am garab yu ma gën a amal solo.
Jeex na, waa dugub picc loo ci laaj ñu soxla.
Kii, waaw, kii moom bu paree, maanaam boo ko defee pare, da ngay wut ñaari parfum ma lay wax, maa ul wert ngay wut ak misk. Am na benn aaya boo koy booleel ci bismillahi rahmaani rahim. Maanaam lim booy bind ci bismillahi rahmaani rahim, boo ko boolee ak moom, képp ku ko sangoo bu dee wàllu ubbeeku dong, nit ñi daañu la topp ba nga tiit. Te waxuma ubbeeku goo xam ne nag du am benn njariñ. Man waxuma loolu, ubbeeku gu am njariñ laay wax.
Dugub picc moom amul njariñ.
Waaw, dugub picc moom ama xamu njariñam.
Xamoo njariñ.
Waaw, nañ dem ci wàllu caxat rek, ma décortiquer la ko taf taf.
Jeex na.
Ñu ñëwaat incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, caxat a ngi nii.
Caxat a ngi Dafa sax ci kaw.
Mais bii dafa sax ci kaw salaan. Léegi li mu war a servir dëgg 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 Du la ko servir.
day manqué. Waaw.
Léegi nañ dem ci gi sax ci tool bi ma wan la.
Caxat normal.
Waaw.
Mbokk yi,
Cheikh, tey nga xam lu baree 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 bare. Loo xam ne xamoo ko yoon ci wàllu caxat. Waaw, caxat gi nag boo ñëwee fii, boo ñëwee da ngay indaale dugub.
Dugub.
Waaw, parce que caxat am na yoo xamante ne melentaan da ciy nekk. Bu nekkee ne nag maanaam tey xeex moo la tax a jóg, da ngay dem seet caxat goo xam ne da ay melentaan dañ cee nekk.
Am
Mel na lu ci am janj te duñ ci am janj.
Am ci janj.
Xeex bu la taxee jot goo ngay wut, mais bu dee ubbeeku moo la tax a jóg, kii da nga koy jàpp nii. Boo ñëwee, gas ko ba jot reen bi, buddi ko.
Buddi ko.
Maanaam ci waa nii nga koy def.
Sëñ Abdou Lo.
Waaw.
Ngeen di seetaan ci Tektal TV.
Bare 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 Cheikh.
Tey dañ koo fekk si ci àll bi.
Tey rek maa fekk ci àll bi, tey rek maa fekk fi. Xam nga ñu bari dañoo yaakaar ne woon maanaam man li ma ne mooy toog Dakar rek.
Toog Dakar.
Ñu bari loolu lañ yaakaar. Waaye tey nag dama leen di wan.
Ma ne ci àll bi.
Maanaam lan mooy njariñu garab.
Kii mooy caxat.
Ak lan mooy njariñu caxat.
Modou Gas.
Tey boo ko dawee.
Séeréer di bëgg séeréer.
Boo ko dabee.
Cere, waaw.
Boo ko dabee, reen baa ngi day fekk nag jënd nga ko dugub bi ba pare.
Jënd nga dugub.
Bu fekkee wàllu xeex moo la tax a jóg.
Waaw.
Da ngay dem foo xam ne xorondom moo fa nekk.
Xorondom moo fa nekk.
Moo fa nekk, caxat goo xam ne, mais kii dafa sax ci tool bi, dafa lewet.
Dafa lewet.
Doom boo ñëwee pour wàllu ubbeeku ak wàllu aar, boo ñëwee pour ubbeeku ak aar, mën na laa dimbali. Mais bu dee ci wàllu liggéey, kii mënu koo dindi.
Ah, kii Waaw.
Ndax xam nga la moo tax mënu koo dindi? Fi mu sax moo tax.
Fi mu sax.
Mais bu dee wàllu xeex ak wàllu dindi liggéey, da ngay dem ci caxat boo xam ne melentaan Ñoo fa nekk.
ñoo fa nekk. Mais boo fa melentaan nekkul, sànq lay nekk.
Bu fa melentaan nekkul, sànq lay nekk fa moom ba léegi. Lim la war a servir du la ko servir.
Day manqué melentaan.
Parce que loo gis rek dafa am lu ko waral. Gis nga suuf soos noonu.
Waaw.
Boo buddee caxat gi ba pare, ci suuf soos ngay comp, maanaam caxat gaa ngi nii.
Waaw.
Tey dab naa reen bi.
Waaw.
Cheikh, añaguma nag.
Ah waaw. Donc de lay.
Waaw, lii baaxul.
Lii baaxul.
Waaw, ba léegi dañuy gas reen bi.
Lé reen bi nga soxla.
Nii laa koy def. Reen bi sax dama ko soxla waale, ma pare yóbbaale ko.
Ah.
Waaw, ma demee la ma ko war a jëndee. Bu ma gisee geneen caxat, jënde ko ko.
Jëndee ko ko.
Waaw, day servir loolu ba léegi.
Billahi.
Ndax ñoom ay mbokk lañ, ndax Yàlla dana woon: yaa ayyuhan namlu udxulu masakinakum laa yaxtimanna Sulaymaana wa junuuduhu. Waaw, léegi nag kii nii nga koy def.
Ndeysaan.
Dama koy ormal. Bu ma neexoon mën naa ko ne tipp fii.
Waaw.
Mais nii laa koy def.
Ormal ko, ok.
Xam nga fi ñu toll nii fii.
Tektal TV de.
Fii boo fi ñëwee.
Waaw.
Tey jii reen gi lambal fi. Reen gi dafa tàqalikoo ñaar, xoola, bii dafa jëm nii, bii jëm nii. Kii bu la neexee tey jii mën nga cee tàqale.
Waaw, ñaar.
Gis nga, bu la neexee mën nga cee dëddale léegi.
Mën nga ci dëddale léegi ndax ñaar.
Waaw. Dëddale bu gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, kii.
Waaw.
Boo amee suufu xorondam.
Suuf xorondom.
Am kaani.
Kaani.
Boole koog limo.
Waaw.
Am na aaya booy bind. Aaya bi mi ngi ci saar wu suufee suufee, ci inna axtaynaakal la nekk. Mais da nga naan inna axtaynaakal kaw, inna axtaynaakal kaw, inna axtaynaakal ba lim bi mat. Nga daa def nii.
Dafa dëgër de wala?
Jàpp ko. Xam nga dagg na fii. Kii dootu baax.
Dootu baax.
Waaw. Waru woon a dagg fii. Bu ma yoroon jaasi du ma ko dagg fii. Kii fi mu toll nii mën a too cee dëddale. Xam nga loo ci mën a def? Mën nga cee aar.
Waaw.
Mën nga cee ubbi nit. Mais mën a too cee dëddale. Ndax fi mu dagg moo tax.
Fi mu dagg moo Bu doon
Waaw, boo ci dëddalee du jàpp. Maanaam tey jii bu doon daa am ku ma ko doon defal tey jii, maanaam ba cee dëddale nit, mën naa ne waa ji damaa ëpp gàllaaj.
Da la ëpp gàllaaj.
Parce que du servir dara.
Du servir dara.
Waaw, léegi nag maanaam xam nga wax nañ ci wàllu caxat ba pare.
Waaw.
Dañuy doxantu ci dugóor gi, ma wan la dugóor gi lu mu mane.
Dugóor lu mu mane.
Waaw.
Barke Rasulaay. Tektal TV ngeen di am émission bu neex. Ñun mane nañ ci bii boor, mane ci bee boor.
Waaw.
Tektal TV
Tey fi la lépp di leere.
Fi la lépp di leere.
Tektal fi la lépp di leere.
Domaine bi.
Tektal, ku dul def ndam doo fi jaar.
Waaw.
Ku dul def résultat doo fi jaar. Sëriñ buy dóor du fi jaar.
Billaay.
Sëriñ buy wuruj du fi jaar. Sëriñ buy wuruj mënut a déplacer seex lu tolloog Géejawaay ba Parcelles.
Déedéet, mënul nekk.
Léegi nag ñëw nañ ci dugóor gi.
Ñu ngi ci dugóor gi.
Tey jii dugóor gi du dugóoru yenoor.
Waaw.
Dugóoru yenoor bi sëñ Moustapha doon nettali.
Waaw.
Bii du dugóoru yenoor.
Bii bu ndaw.
Dugóoru yenoor bii bu ndaw bi la. Dugóoru yenoor mooy gën a yaatu xob.
Moo gën a yaatu xob.
Kii tey jii bu doon damaa bëgg tey jii maanaam ci wàllu bayre, damay bind zuyyina linnaasi hubbu sahawaat.
Mi ne ni saay.
Waaw, ba fa aaya bayam.
Waaw.
Ma bind ko 70 fois.
70.
Su ma paree jël alam nasra, jàng ko ba ca fa inna ma'al usri yusran, ma yam fa 70 fois.
70.
Bu ma paree jël xob yi, dëbb ko.
Waaw. Xob yi.
Bu ma ko dëbbee, weer ko ba mu wow.
Waaw.
Bu ma ko weeree, am na lu muy àndal. Loo xamante ne nii ci sébariitu benn mala lay jóge.
Sébaritu benn mala.
Waaw, boo ko ci defee, bu la neexee, bu dee wàllu ubbi.
Ubbi.
Ak wàllu aar, wàllu bayre. Lépp maanaam bayre bu nit di wax, mi ngi ci. Te sébrit moom da ngay fekk nag jur kenn du ko rey nag.
Kenn du ko
Bu nekkee ne maanaam dañoo rey mala bi, du baax.
Du baax.
Waaw, mais bu nekkee da ngaa fekk mala bi dee ba nga xam ne biir bi wow na, da nga cay tibb.
Jee tibb.
Waaw, boo paree am loo ko booleel. Kii boo ko sangoo, bu dee xob yi dong, lii wàllu bayre, kii moo ci man.
Moo ci man dugóor.
Waaw, bu nekkee ne nag reen yi nga bëgg, fii jii de xaa ngay bind. Dama koy maye boobu.
Da nga koy maye.
Da ngay wut reeni dugóor.
Reeni dugóor.
Boo wutee reeni dugóor, bind fii jii di xaa 44.
Fii jii di
Boole ko moom di ci sangu, di ci naan. Boo ko defee, bu dee wàllu kiis, mën na laa defal kiis.
Kiis. Mën na laa
Bu dee wàllu ubbeeku, mën na laa ubbi. Bu dee wàllu aar, mën na laa, ndax fii jii di xaa ku ne xam na li muy jariñ.
Fii jii di xaa, macha Xablun min masadin.
Xablun min masadin doo fa yegg. Ndax boo fa yeggee rek du baax. Mais fii jii di xaa bi ngay def 44.
Day lambay. 44, ñeent
Boole koog dugóor, boole koog reeni dugóor, di ci sangu, di ci naan. Boo ko defee jàmm am.
Di ci sangu. Jàmm am.
Waaw, léegi nag nañ dem fee ca ponkal ma la ngeen di gis.
Ponkal ma.
Ma wan leen lan la xas mi di jariñ.
Lan la xas mi di
lan la xob yi di jariñ. Lan la bant bi di jariñ. Ñu xam ko.
Bu ko defee Tektal indil leen ay affaire yu garaaw, indil leen yeneen facette, indil leen yeneen ci àll bi, ñu doxantu ci àll bi, leeral lépp.
Waaw. Yu garaaw. Yu facette. Leeral lépp.
Seex.
Wane lépp.
Moodu moodu yi, yeewu leen.
Yeewu leen.
Ñun fii lañ dëkk ci Sénégal. Li fi nekk lépp xam nañ ko. Lu leer la ñuy indi. Lu leer la ñuy dox. Ku munta dox ci lu leer, toogal sa kër.
Waaw.
Nga jàpp sa njàmbur.
Toogal sa kër. Jàpp sa
Jamono yii, képp koo xam ne yaa ngi trian, képp koo xam ne yaa ngi wuruj, képp koo xam ne yaa ngi dugg li ci sa yoon nekkul, yàgg yàgg da ngay fay. Yàgg lamp buy lakk ñu di ko sensé Waaw, fii aw dig la.
Fii aw dig la di, aw dig moom loo ci Aw dig moom mënoo ci.
Maanaam dig tey jii, bu njëkk mag ñi boo gisee ñu daan dig nii, maanaam am na ñoo xamante ne nii dañ naan boo bayee ba yegg si ci dig wi di nga dee. Am ñoo xam ne tey jii dañuy xuloo. Am na loo xam ne tey jii liggéey boo xam ne tey jii bu ma ko doon def tey jii bëgg nit ki faatu, bu ma ñëwee ci digg bi laa koy def.
Ci digg bi nga koy
Waaw, am na liggéey boo xam ne lu gën a gaaw ci faat nit, mën nga koo def ci dig.
Mën nga koo
Am na tool yoo xamante ne nii am na loo xam tey nii boo ko bindoon def ko ci digg dig wi, ku fi bay ci tool bi dee. Am na tool yi nekk fii ñu ko def yoo xam ne mbay dee la tudd.
Mbay dee.
Ku ko bay dee.
Ku ko bay
Waaw, te loolu noonu mag ñaa ngi ko fi bàyyi ba léegi.
Aw dig mooy séparé diggante ñaari tool.
Mooy séparé diggante ñaari tool. Te séparé diggante ñaari tool, bu njëkk am na mag ñoo xam ne dañ daan xuloo ci tool yi. Buñ xuloo nag, ku ne maanaam day am looy jàppal sa morom. Léegi bu ko defee ku ne am loo def. Bu ko defee nag foofu moom kenn dootu ko jariñoo, seen doom dootuñu ko jariñoo. Am na ñoo xam ne seen jur sax buñ ko bàyyee mu taxawaal, boo ko rayee lekk ko faatu. Aco ñu dem.
Mi ngi noonu. Kàddu gi ñuy romb, bu ñu retourné wax ak moom.
Waaw, bu ñu wotee ne wax ak kàddu gi.
Waaw.
Parce que moom reen yi am na solo. Xas mi am na solo.
Ki ñu jëm ni
Mais xas mi nag kii rat la.
Rat.
Waaw.
Mooy mi ngay tagg sànq ba léegi.
Kii rat la. Maanaam rat gi sax ñàkkul ne am na lu fi nekk.
Ah.
Waaw.
Mais
ñàkkul ne am na lu fi nekk, ndax ni ma ko gisee, ni ma ko jube. Ak raf gi muy raf.
Waaw.
Ak xob yi ni ma ko gisee.
Bàyyi la nga jiitu kon.
Ñàkkul ne, waaw, bàyyil ma jiitu rek. Bu soobee Yàlla lépp lu fi nekk.
Waaw.
Ayatul kursi ngi fi. Laxat jaawakum a ngi fi. Inna a'taynaakal kawsara ngi fi. Yeneen ak yeneen ak fii am na lu fi dëkk. Ndax foo fekk lëm, am na lu fi dëkk.
Waaw.
Tey Seex, gis nga bu ma bëggoon a nit bu feebaroon tey, ma bëgg feebar bi gën a yokk, ma bëgg mu gën a ñiis ba jeex, damay ñëw ci lëm mii.
Am na lu fi dëkk. Waaw. Lëm mii.
Bu ma ñëwee ci lëm mi, lu wow Ay xorondom la am, moo tax mu baax.
Dèjà moom ay xorondom la am.
Bu ma ñëwee ci lëm mi, ci lu wow lii laay jël. Bu ma bëggee gaañ nit laa la wax de.
Waaw.
Ci lu wow lii ci biir lëm mi laay jël.
Lii nii ci
Du ma laal xob yi. Gis nga tey jii bu ma bëggoon ci garab gi, bu ma ñëwee damay tari juróom-ñaari ayatul kursi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Su ma bëggee ci xas mi laa la wax de. Mais su ma bëggee ci xob yi, am na beneen loo koy jënde lu bokkul ak loolu. Boobaa da ngay indi soow, indi dugub, indi meewu bëy.
Indi meew.
Boo ñëwee gas ko suul. Am na looy jàng na tamit. Mais su ma bëggoon ci xas mi tey pour bëgg cee sang wala bëgg cee sang nit mu ubbeeku, wala tey ko maanaam nit bu nekkee Europe amul kayit sax, mën naa ko dimbali ci kayit ci kii.
Mën nga ko dindi ci.
Waaw, mais kii am na lu ko gën a gaaw. Te dinañ ci dem après ma expliquer la lépp mu gën a leer.
Lu ko gën a Moom
Kii tey bu ma ñëwoon bëgg a sangu cangat boo xamante ne nii maanaam nit ki dafa bëgg a ubbeeku, wala tey nit ki wërsëgam dafa doxul, wala dafa yor bitig doxul, damay xas, damay wut jaasi. Bu ma ñëwee xas ko.
Xas ko.
Bu ma ko xasee nag du ma jël lii ci kaw de, lii.
Waaw.
Lii doxul, gisoo, fonctionné wul.
Fonctionné wul.
Gis nga.
Waaw.
Bu may xool, lii mooy dox.
Lii mooy dox, ok, bii nii ci
Lii mooy fonctionné. Boo ñëwee kii, doo ko booleeg saafara bi de.
Waaw. Soo ko booleeg saafara.
Boo xasee kii da nga koy xooj à part.
À part.
Boo ko xoojee à part ba nga xam ne yàbbi na, nga xooj saafara bi.
Waaw.
Saafara bi fekk si ko.
Saafara bi fekk si ko.
Waaw, bu ko saafara bi fekk see, bu dee wàllu aar la, bu dee wàllu ubbi la, ak lépp loo xamante ni nit da koy sàkku mu jafe, am na buñ la ko defalee ci kattanu suñu borom ak mbaaxam, muy wàllu këyit, muy wàllu li nga xam ne mooy place bu ñuy xëccoo, muy wàllu nit koo xam ne dafa yoroon place ba place bi doxatul. Kii mën nañ cee lim garab yi àll bi yëpp, bu ci nañu indi ci njariñ taru jeex. Seex, li nekk ci njariñ ci àll bi dafa bari, te ñun mag ñi lépp dañ ñu koo xamal. Ñu toog suñu ruq ne muut. Tey nag yaa ñu duut baaraam. Nañ dem.
Barke Rasul, sëñ Abdoulaye.
Waaw, léegi nag nañ dem seeti kàdd gi.
Kàdd gi.
Bu la neexee ñu jaar ci kàdd gi.
Waaw.
Fële ne.
Waaw.
Bu la neexeet ñu dem ci kàdd gi.
Dafa mel ne de.
Ah.
Gee moo gën a lewet, gii dafa ñàng de.
Non, gii ñàng na moo tax mu baax. Fi mu toll nii nim daaree nii. Xam nga daar, xam nga li ñuy wax daar.
Waaw, daar.
Nim daaree nii.
Nim jeng daal.
Nim daaree nii.
Waaw.
Tey jii am na njariñ ci benn côté. Amul njariñ ci benn côté. Parce que tey jii, li jëm ci li ko dalee ci pàq bi nii.
Waaw. Waaw.
Bi nii. Tey comme ça boo xaroon digg garab gi ci digg bi, suuf gee am njariñ.
Suuf gi am njëriñ.
Tey boo doon xas. Boo doon xas, ci suuf gi ngay xas.
Waaw. Suuf gi
Mais doo xas kaw gi. Waaw. Déer a ngi ne.
Sëñ Abdoulaye Ah. Fii moom daa mel ne mbëtt mën na fee génn de.
Fii de lu ne mën na fee génn, gisoo paxi wel yi.
Paxi wel yi.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Maanaam Seex.
Risque.
Kii tey.
Waaw.
Tey bu ma bëggoon a ubbi nit.
Ubbi nit.
Maanaam ci bayre bu gaaw. Muy wàllu nguur, muy wàllu falu. Lépp loo xamante ne bayre, xam nga sànq, gis nga sànq la ñu ciy dox.
Waaw.
Tey jii boo ñëwee Tey bu ma doon bëgg a ubbi nit wala ma aar ko, du ma fekk sànq lañ di ci dox ma dagg ko.
Ah, da ngay bàyyi ba.
Déedéet, déedéet, du ma bàyyi, damay dem seeti geneen goo xamante ne sànq leen doxul.
Sang lañ doxu ci.
Waaw, te mu am ñaari pàq te saxul foo xam ne nii tamit maanaam sobe dafay nekk. Comme ci àll bi nii nga xam ne daanaka sobe du fi ne. Bu la neexee mën nga fee ñëw liggéey ci li ngay liggéey. Tey pàq bi nii, comme garab gi tey boo ñëwoon doo xas kaw gi.
Doo xas kaw gi.
Parce que da ngay ubbi.
Da ngay ubbi.
Waaw, da ngaa maanaam nit ki amul kayit bëgg am kayit. Nit ki palaasam doxul mu bëgg mu dox. Nit ki nga xamante ne maanaam dafa nekk Europe affaire am dëgër, boo ñëwee suuf gi ngay xas.
Suuf gi ngay xas.
Waaw, doo xas kaw gi parce que boo xawee xasee kaw gi, kaw gi doxul, fonctionné wul.
Fonctionné wul.
Suuf gi mooy fonctionné. Ci suuf gi ngay xas. Boole koog juróom-ñaari inna axtaynaakal kawsara. Boole koog juróom-ñaari fallaxi, juróom-ñaari naasi, bind bismillahi rahmaani rahim 66.
66.
Parce que 66 li mu Allah la.
Li mu Allah la.
Nga boole koog moom.
Nga boole koog moom.
Boo ko booleeg moom, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla mën na laa defal tawfiq li ngay wut sotti.
Li ngay wut sotti.
Waaw, nee naa la tey nag moom 66 li mu Allah la moo tax mu gaaw ci ubbi. Waaw, 66 li mu Allah la moo tax mu gaaw ci ubbi. Léegi nag xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Am na genn affaire bu ndaw bu may gis fee.
Booy gisee Sump gu ndaw.
Lu mel na sump gu ndaw. Léegi dañuy dem ma wan la différence sump gu ndaw ak différence sump gu mag. Xanaa xamoo ne gerte gi sax bu ma neexee mën naa laa wax, mën na am na njariñ fi mu toll nii.
Ah, ci.
Waaw, tey xale buy nàmp.
Waaw.
Bu feebaree.
Waaw.
Nga xamante ne maanaam feebar bi jaaxal na lool. Ba xamoo ci ban fànn nga ko mën a yóbbu. Yóbbu nga ko hôpital. Yóbbu nga ko ci sëriñ yi. Yóbbu nga ko fu ne.
Waaw.
Ñëwal buddi gerte gi.
Buddi gerte.
Boo ko buddee, maanaam day doog a sax yaay fi mu toll boo buddee.
Waaw.
Reen yi nga xam ne moo nekk ci kii bi, ngay booleeg meewu bëy. Boo ko booleeg meewu bëy jox ko ko.
Waaw.
Soo ko joxee xale bi, doo ko nàmpal.
Doo ko nàmpal.
Waaw, da ngay wut lu mel ne biberon rek.
Waaw.
Def ko ci. Moom mu di ko nàmp. Nga boole Waaw, mais da nga koy raxas ba mu set nag.
Mu utiliser ko tuuti.
Nga boole ko ci. Boo ko defee, bu dee feebar la ak bu mu mën a doon, Yàlla mën na ko cee defal sutura, mën na ko cee defal tawféex.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon sump gu ndaw gi la
Léegi ñu sump gu ndaw ak gu mag, dama lay wan seen Seen différence.
xool différence.
Tey xam nga kii, boo ñëwee, mi ngi nii, am na ay xob. Xam nga sump xale la.
Xale la.
Maanaam am na ay xob. Kii tey boo bëggoon a falu ci sa digg doole, mën nañ la cee fal.
Kon xale bu ndaw bëgg a falu.
Xale bu ndaw bëgg a falu, kii mën naa ko cee fal. Fi mu toll nii dëgg yi fonctionné wul.
Waaw.
Boo bëggoon a sangu cat tey, kii fonctionné wul.
Waaw. Ah.
Gis nga, fonctionné wul.
Fonctionné wul.
Fonctionné wul. Boo bëggoon a sangu cat, kii mënoo koo sangu cat tey. Bu doon da ngaa bëgg a sangu cat. Mais li lay wan ne fonctionné wul mooy kii, gis nga.
Ah, dëgg yi du la
Waaw, fonctionné wul. Tey gu mag gi mooy fonctionné pour wàllu cat. Mais kii pour wàllu falu mën nga ko cee def. Boo gasee ci suuf am reen bi, am boole ko xob yi, mën nga cee falu.
Waaw.
Mais bu nekkee da nga koo booleeg dégg yi, mënoo cee ubbi, mënoo cee aar. Kon sump gu ndaw ak gu mag am nañ différence.
Mënoo cee Am nañ Ma la dut bara barke Rasulullah.
Yaa ma duut baaraam, nañ doxantu.
Sëñ Abdoulo.
Waaw, nañ dox rek Seex. Tey lépp lu war a leer dina leer.
Tektal TV ngeen di seetaan de. Émission
Lépp lu warta leer dana leer. Léegi dañuy dem ba ca kàdd gële.
Waaw.
Ma wax la caxat gee sax ci kaw kàdd gi.
Waaw.
Maanaam tey boo ci bëggoon a jàpp nit.
Waaw.
Ah, wala nga bëgg cee aar nit.
Waaw.
Wala nga bëgg cee ubbi nit. Wala nga bëgg cee sànq nit. Wala tey nit tooñ la. Nga bëgg koo faj ne mu gën a gaawee.
Waaw.
Dañuy dem ma wax la nan ngay def ba faj ko. Ci kattanu suñu borom ak mbaaxam.
Barke Rasul.
Jërul sax ñu yegg ci kàdd gi, nañ dem fii ci mu saxee, ci sump gi fii mu saxee. Ma wax la tey nit nan la mën a def. Te dinaa la joxaat bala ñoo yegg benn secret ci kii.
Waaw. Ci kii.
Kii xam nga nu mu tudd?
Kii mooy mbarbef.
Sagari surga.
Sagari surga, sagari surga.
Sagari surga la.
Waaw.
Kii tey jii boo bëggoon a liggéey nit mu dof, da ngay wut mbubu.
Ku bëgg a liggéey nit mu dof.
Waaw, boo bëggee liggéey nit mu dof Wala mu tàqali ko ak sagom, da ngay jël sagari surga yi, wut li nga xamante ne moom mooy mbubum dof.
Ku bëgg a liggéey nit mu dof, waaw. Mbubum dof.
Waaw, boo wutee mbubu mi léegi nga xotti ci mbub mi, fanaanal ko ci sën ba bët set. Am na juróom-ñeenti aaya yoo xamante ne nii yëpp a ngi ci alxuraan. Boo bëggee sànq nit, boo ko bindee boole koog moom, léegi boo demee ca sagar wa sën ba, boo fa suulee sagar bi, da ngay bàyyi ba mu am juróom-ñaari fan, nga dem jël ko. Boo ko jëlee, léegi lii nga koy booleel, mais lii doo ko def ci naaj.
Waaw. Waaw sagari surga.
Boo ko defee ci naaj dootu jariñ.
Doo ko def ci naaj. Dootu jariñ.
Ci ker nga koy def, fekk yow yaa nga suul sagar wa. Léegi boo paree da nga koy booleeg téere boobu nga xam ne juróom-ñaari aaya benn téere lay doon ci wenn këyit, nga boole ko moom dem awlu ko.
Dem awlu.
Boo ko awloo dem suul ko ci bàmmeel boo xam ne nit kaa ngi fa.
Nit kaa nga fa.
Waaw, boo ko defee juróom-ñaari fan.
Bàmmeel boo xam nit kaa nga fa mooy lan?
Bàmmeel boo xamante ne maanaam nit kaa nga fa, bu ma la ko waxee mooy maanaam bàmmeel boo xam ne dalay leer ne borom mi kii mi ngi fi tëdd.
Mi ngi fi tëdd.
Xam nga am na ñoo xam ne tey jii armeel yii, am na ñoo xam ne tey ñe boo leen gasoon fekk leen nañ meloon ñu melaat ko. Parce que dalay leer na ñii nit Yàlla lañ.
Nit Yàlla lan.
Dalay leer te am na basiira, ñuy am basiira gis goo xamante ne da leen di leer ne ñi ci bàmmeel bi ñi ngi fi.
Ñu ngi fi.
Kon nag ñin ñii seetaan Tektal, Tegtal ci lu jub lay dox.
Ci lay dox.
Tegtal ci lu baax lay dox.
Moom lay wax.
Tegtal da lay tegtal nit ñi. Serigne Abdou Lo mi ngi fi. Te tey dana dugg ci àll bi leeral li war a leer, li war a lëndëm ñu dàq ko mu dem yoonam.
Mu dàq.
Waaw, képp koo xamante ne sa aaja Xaaxam moom awuma ci secret.
lu baax.
Man lu ma mënul rek dama lay wax ne mënuma ko.
Mënoo ko.
Lu ma amul secret dama lay wax ne amuma ci secret. Mais dañuy dem ma wan la caxat gii ak digganteem ak sump gi.
Digganteem ak sump.
Waaw, maanaam lan tey boo ci bëggoon a def nii wala nga def nii, xam nga fee sànq. Dama ne la sump gi.
Waaw.
Man nga cee aar, man nga cee ubbi.
Waaw.
Mais tey sump gi boo ci bëggoon a aar nit.
Waaw. Keneen ku baax a ngi fi de, daa mel ne moom it mbër beef.
Waaw, mbër beef, xoolal.
Waaw.
Kii boo ci bëggoon a mbër beef Man naa mbër beef am na bayre, man nga cee defar bayre.
Am sa da koy tagg rek papa Baye Mass, waaw.
Waaw, tey am na aaya boo koy booleel ci alxuraan. Mool ko saaru saabu nga koy def. Ku koy sangoo du ñàkk.
Du ñàkk.
Wallahi wal quraanu azim. Am na ñu koy defar, mais ñooñu amuñu secret bi nga xamante ne moom lañ ci war a def.
Moom lañ ci war a
Mais dañ koy defar noonu rek. Mais mbër beef am na secret bu nekk ci alxuraan, tey boo ko ci defee, ku koy sangoo bu dee wàllu bayre dong ak ubbeeku ak kaaraange, da nga xamante ne man Seex li may wax ragalu ma ko de, xam naa ko bu baax a baax a baax.
Baax, ñeme ko.
Tegtal àdduna bi yëpp a koy seetaan.
Adduna bi yëpp koy seetaan.
Amul mag, amul ndaw. Am na sëriñ soo xam ne sax dañoo bañ tegtal te dañuy làqat di ko seetaan.
Billahi.
Man maa la ko wax. Xam nga kii tey boo ñëwee salaan gi da lay wan ne diggante sump gi ak caxat gi am na différence.
Caxat gi. Am na différence.
Tey caxat gi, xam nga boo bëggoon a jot reen gi dana metti.
Dina metti.
Ah.
Waaw.
Léegi nag boo ñëwee nii ngay def, da ngay seet bi nga xamante ne tey bii comme xam xoolal bu mag bi.
Waaw.
Xam nga bii moo ko boot.
Waaw.
Bi ko bootaat troisième fois ngay seet.
Moom ngay seet.
Jàng li ngay jàng ba pare ne ko tipp fii.
Dagg ko foofu.
Yaa ngi may dégg? Doo ko, boo ko def nii doo ko dagg fii de.
Waaw.
Fii nga naan ko tipp. Boo ko daggee fii ba pare daggaat ko fii.
Daggaat ko.
Muy ñaar. Xam nga benn ngi nii. Fii ak fii muy benn. Léegi nga daggaat fii muy ñaar, nga daggaat fii muy ñett, nga yóbbu.
Nga yóbbu.
Léegi boo demee da ngay wut ñetti pusa.
Ñetti puso.
Wut ñetti lañset. Wut juróom-ñaari bale almet.
Juróom-ñaari beneen.
Daat koy booleeg moom sangoo ko.
Sangoo.
Boo ko sangoo kenn du la liggéey te loo dugg da nga ci génn, lépp loo xamante ne nii jafe woon na la dana la yomb. Waaw, kooku moom dama koy joxe secret.
Da nga koy joxe secret.
Waaw.
Sëñ Abdoul,
Boo ko defee ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam moom, Yàlla mën na laa dimbali ubbi la, Yàlla mën na laa dimbali aar la, Yàlla mën na laa dimbali taw. Léegi dañuy Waaw, 78.
Bilaatal numéro balaa muy dem, defal 78. Waaw, 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 77 865 91 99, 77 865 91 99. Sëñ Abdou Lo.
Tey Seex yaa ma laal de, yaa ma laal de, nañ dem ci sëng gi.
Émission Tektal spécial.
Léegi ma wan La, ma wan la li sëng gi di jariñ.
Émission yu mel nay documentaire.
Waaw, li sëng gi di jariñ laa lay wan.
Sëng.
Ak li sëng gi di servir. Ak li nga xamante ne sëng gi mën na koo def ci doomu aadama. Tey jii xam nga nawet lañ nekk. Gis nga sëng gi ni mu sëqee nii.
Waaw.
Doo da ngay fekk da ngay dem wër seng goo xam ne maanaam ngelaw li fàq na ci ab car. Bu dee da ngaa bëgg a dimbali nit ki nga xam ne moo tëdd.
Moo tëdd.
Feebar. Comme ñee la diw tëdd na 3 at. Feebar. Diw tëdd na 4 at.
Bëgg mu jóg.
Feebar mënut a jóg. Diw tëdd na 10 at.
Waaw.
Feebar mënut a jóg. Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Diw tëdd na 10 at.
Fii moom baa wel dëkku fi.
Ah kay, gisoo.
Ah, place
Diw tëdd na 10 at mënut a jóg. Boo ñëwee xam nga nooy def? Doo wër seng gi nga xamante ne xam nga seng gi fii yëpp dafa tooy. Da ngay wër car bu fàq, comme car boo xam ne dafa fàq ba wow. Nga rocc ci car yi, rocc ci dég yi. Nit bu tëddoon 10 at laa la wax ni wérul.
Rocc ci dég.
Am na luñ ko ciy defal boole ko ak aaya bi ñu ko war a booleel ak sunguf bi ñu ko war a booleel. Fuuf lañ koy booleel ak xay.
Ak xay.
Moom lañ koy booleel. Am aaya, ñaari aaya alquran yu muy àndal. Nit bu tëddoon 10 at jógul, seng gi mën nañ ko cee faj.
Seng gi mën na ko
Waaw. Bu nekkee ne nag maanaam tey jii xas mi lenn la man.
Lenn.
Maanaam nga wut inde.
Inde.
Tey boo xasoon seng gii nga wut yinde.
Yinde.
Teg ko ci teeñ nii.
Waaw.
Jël ko teg ko ci sa kaw. Jël xas mi teg ci.
Waaw.
Sotti ci ndox mi. Maanaam bu doon ab liggéey dafa nekk laa la wax ci sa kii de, ab liggéey dafa nekk ci sa yaram.
Waaw.
Ni ànd bi inde bi di wàccee kii bi, noonu lay wàccee lépp.
Noonu lay wàccee yëpp.
Ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Ci kàttanu Macha Allah, ah.
Waaw. Ah waaw, seng. Seng kii dafa baax. Maanaam ci wàllu def-def kii da cee baax. Ci wàllu ubbeeku kii da cee baax.
Macha Allah.
Maanaam ci wàllu tële. Koo xamante ne maanaam dafa tële, waxuma tële maanaam pour wàllu kattan. Tële toog fa mu nekk. Comme ñee la diw mënatu la def dara.
Mënul def dara quoi.
Fekk liggéey moo ko jàpp. Du feebaru hôpital. Boo xasee xas mi teg inde ci kawam.
Waaw.
Def ci xorom. Barki boo ko sottee, Yàlla xam na ne bu dee daa tëddoon day jóg.
Day oyof toy teg.
Day oyof toy. Am na luñ koy booleel. Képp koo xamante ne nii tële nga ba yegg ci yenn aas yi, mënoo jóg, say tànk day mett, sa ndigg day ruux, boo ñëwee ñu faj la ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
Macha Léegi jëmmu salaan nii, meew mi ku jëkk jokkoon jëkk sob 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 lu naan la ko da lay yàq dara wala?
Léegi nañ dem. Non, maanaam salaan dafa am lu mu gën a man. Salaan toj liggéey moo ci gën a gaaw. Liggéey boo xamante ne nii nit da koo def fii tey, muy liggéey boo xam ne liggéey bu bon la, mën nañ koo toj.
Jëmmi salaan mën na koo toj. Maanaam tey jii bu la nit bëggoon a yàq, mën na la fee yàq. Parce que am na ñoo xamante ne ni tey buñ dabee reen bi ba jot ko, buñ ko goree, duñ ko gor ba mu dagg, dañ koy gor ba mu toll foofu, ñu jël sunguf bi ñu ciy def, def ko ci, yeew ko ci. Salaan gi lu mu gën a wow, yow ngay gën a ngiis.
La ilaha illallah.
Noonu ngay def ba dee. Ba am na kuñ ko defoon fii, Yàlla tere du ma ko nettali.
Dem na.
Waaw, moom ñi ñi xam, bu ma waxee rek nit ñi danañ ko xam. Dem na. Te ka ko defoon du kenn ku dul am noonam. Dem ba ci salaan gas ko.
Noonam bi dem na wala moom?
Ah, moom yàgg na.
Ah, noonam bi tam
am na loo xam ne lu bon kenn du ko def di dund. Waaw, léegi Seex.
Waaw.
Léegi jóge nañ ci yooyu
yëpp. Mais fii moom ba ay mbëtt yooyu duñ fi jékki-jékki
fii kay yu baree, Seex, fii loo yaakaar kay mi ngi fi. Parce que jamonoy nawet bi yu baree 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 bari dafay nekk. Léegi comme jóge nañ fii.
Mais gerte gi ban secret nga ci wax?
Maanaam secret bi ma waxoon ci gerte gi, nee naa la maanaam wàllu xale.
Waaw, waaw.
Moom laa la wax ci gerte gi, maa la xale bu të namp tey, bu juddee, n'est-ce pas, të namp. Wala xale boo xamante ne dafa të wax. Wala xale boo xamante ne nii tey dafa judd rek lànk bañ a wax wala mu lànk am problème. Boo jëlee gerte gi, am na loo ciy def, Yàlla mën na cee defal tawféex. Bu ci Yàlla defee tawféex moom, mën naa gaaw ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam. Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Lo, nii ñu def émission bi, lii day wan ne ñi ngi ci àllu Louga bi. Te ñun Yàlla def na ne mën nañ ci bii boor, mën nañ ci bee boor, mën nañ toog ci saal yi, mën nañ ñëw ci mbedd yi, mën nañ dem ci kaw jaww ja, mën nañ dem Real Madrid, mën nañ dem France, États-Unis, fu ne di yëngal, mën nañ ñëw ci àll bi wane garab bi, lii mooy lii. Lii nag bu doonoon sëriñ boo xam day jënd garab, bu ñëwee fii day réer. Ndax am na ñeneen ñu am xam-xam ñu koy déglu, xam ne lii mu wax tegewul. Te nag lépp kuy déglu yanu maanaa, da ngay xam ne lii lii la. Kon toog di wax rek yomb na, mais xam li ngay wax it baax na, te seetlu nañ ko ci yow, ndax dañ ñëw lii amul préparation. Ñëw rek na noon dugg ci àll bi, def lii ak lii, nga am oyofu.
Waaw.
Lu sa yoon nekkul nga ne lii mënuma ko, waaw.
Xam nga problème bi mooy man damaa rus a wax loo xam ne nit dana ko dégg ne kii li muy wax amul. Parce que asraar bari na ñoo xamante ne nii xam nañ ko. Mais secret yi dafa bokkul. Tey nit mën naa ñëw indi la benn secret ci salaan, ma ñëw dindi ko indi la beneen secret ci salaan. Tey man Yàlla dimbali na ma, li ma rawee ñu bari, du ma ne li ma rawee ñëpp, parce que am na ñu nekk seen ruq ñoo xam ne mën nañoo tukkal jamono.
Ndeysaan.
Mais dama ne la man li ma rawee ñu bari mooy bu doon ay changé dañ ma koy jox.
Bu doon ay changé.
Bu garab yi changé dañ ma koy jox. Tey bu ma naroon a dagg salaan gi baaxul, dañ naan ma doon ay changé na bu yàgg. Kii moo fi nekk.
Moo fi nekk.
Waaw, dara nekkatu fi. Ma xam ne doon ay changé na, ñu yebal ma ci geneen garab, ma dem dagg garab googu jëfandikoo ko, sa aajo faju. Tegtal ca kaw, ca kanam, Nga bàyyi sama affaire yi ngay laal.
ca kanam. Barke Rasulaay. Abdoulaye, kon ñu dem saal ba.
Waaw, ñu dem saal ba yeggale.
Wax nga ba ñàkk ne instant bi, mais ñaanal Ablaye Bakhoum.
Waaw, Ablaye Bakhoum, wax dëgg Yàlla maa ngi koy rendre hommage.
Ndeysaan.
Di nit ku baax. Di nit koo xam ne xam-xam lañ suul.
Ndeysaan.
Billahi wallahi taala, nit ku bëree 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 xam-xam. Mais ñu baree baree bari dañ koo réere.
Ndeysaan.
Ñu bari dañ koo soofantal. Mooy nit koo xamante ne mën naa yor 500 000 jox ko, xëy di leb dépense su këram.
Ndeysaan.
Man fekke naa ba tàyyi mu jël xaalis di ko may nit, ameel ko bor ba pare jël xaalis di ko may na ko maa la deseel bor bi. Loolu nit ku baax rek ko man. Yàlla na suñu borom bi xare ko aljana. Ablaye Bakhoum nit ku baax, nit ku yéwén ci xam-xam, nit ku mën a teral gan, nit ku man àdduna, nit ku man nit. Man damaa dëkk ak moom te nee nañ nit bu baaxee na ko ay mbokkam wax, waaye nit yenn saa yi ab dëkkandoom gënal ko ay mbokkam. Kon nag Serigne Ablaye Bakhoum yàggoon nañ man ak moom, yàgg na maa demandé tegtal, yàgg na maa wax ne danaa dem tegtal, daan nañ toog, billahi wal qur'aanu asim, mu ne ma li nga xam su ma ko xamoon, ma ne ko yaa ma ëpp xam-xam 100 000 yoon. Mu ne ma ay téere du xam-xam, inna al ilmu laysa fil kutubi wal xaratif, innama al ilmu fi sudur rijal. Góor gu baax gee ko wax, nee na maanaam xam-xam nekkul ci ay téere, mi ngi ci dëndu góor Yàlla yi. Mais ku ne ak la Yàlla def ci yow. Am na ñoo xam ne xam-xam dañ koo fees dell te wanewuñu ko. Am ñoo xamante ne bëgg a dimbali jaamu Yàlla ñi ñuy nax moo tax ñu nekk ci. Am ñoo xamante ne du seen métier. Man mii tey damay dem ba mu yàgg dama naan affaire bi teema koo bàyyi, mais bu boobaa nit ñi ñoo ma ci dul bàyyi. Yàlla xam na ko, ndax ku yor 700 et quelques messages yoo liirul, asamala ak ay yeneen yu kenn waxul. Acca nañ dem saal ba ñu ci kàttanu suñu borom ak baax.
Ñu dem saal ba kon Kon abonné leen Tektal TV, bés fu rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Instant bi tubaab yi jaaxle nañ, gis nañ fi ñu gis ndax lan Tektal TV domaine bi France 24 yebuñu ci, BBC yebuñu ci, télé yebuñu ci, ñun ñoo ci togg di yekk. Kon Tektal numéro 2 yi ñun roy du niroog pire de Angleterre ak pomme de terre am na wuute, pataas ak pomme de terre am na wuute, am na boo xam bu manqué ñëpp xam ko, mais am na boo xam ne que bu amee kenn du ko faale. Nan xuuti bayra naturel bu suñ borom def te rafetal xol yi, ubbi xol yi, yéene nit ñi jàmm ak salaam. Tawfeex Tektal TV, télé tollu ko fii, ñu dem ñëw. Jërëjëf sëñ Abdou Lo, vraiment wan na ne xam nga li ngay def.
Man nga li ngay def. Te làmbutoo. Te ak rëy nekkul ci yow. Loo mënul doo naan mënoo ko. Loo xamul doo naan xamu ko. Loo xam danga naan lii laa ci xam. Kon ñu ngi lay sant ci côté boobu.
Waaw Seex.
Waaw.
Maanaam doomu aadama li gën a neex Li gën a neex mooy nga xam li ngay décortiquer mooy lan.
Parce que gis guy.
Ñu wan la 10 garab yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom. Bu ne nga wax li muy jariñ.
Mais est-ce que di nga leeral ne dëddale nag doo dëddale n'importe qui de. Lu Waaw.
Déedéet, lu am njariñ. Loo xamante ne jar na ko, comme ko jàpp xale bu jigéen boo xam ne da nga koo jàpp otage, di ko maltraité, di ko def lu la neex te du sagoom nga ko defee. Bu ñëwee ci kàttanu Yàlla dañ ko dëddale. Waaye sëy boo xamante ne nii sëy bu baax la, nit bëgg a jóge fële rek pour yàq ko, kooku ñun doxuñu ci.
Doxuñu ci.
Lépp lu ñuy dox day nekk loo xam ne Yàlla bëgg na ko, yonente bëgg na ko, mag ñu baax ñi bëgg nañ ko, ñu dox ci loolu. Seex, ban naa laa indil 30 garab yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom. Ni ma la ko décortiquer lee ni ma décortiquer waatal la ko, te insha Allahu rabbi danañ ci amaat yeneen yoon yoo xam ne ci kattanu suñu borom ak mbaaxam danañ ko gën a décortiquer mu gën a yaatu ci insha Allah.
Ci incha Allah. Jërëjëf. Kon képp ku bëgg a dëddale, mën nga bu dëddale nit ak sàngara yëpp.
Loo mën a loolu nit di def ci lu bon rek mën nañ koo dëddaleeg moom, xelam dootu ci nekkati. Waaw, insha Allah.
Mën nga dëddale meseg bal.
Déggoo li ma la wax? Képp kuy dund ci kaw suuf ak koo mën a doon, li ngay def boo bëggee ñu dëddale la ak moom nga ba ko, suñ ci waxtaanee ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam Yàlla dina ko def insha Allah.
Meseg li nga yor lan la?
Waaw, lii ay bagage la rek.
Bagage la.
Suñuy bagage yi bopp la rek. Waaw.
Tey du ma ko laal.
Ma ne ko suñuy bagage yi bopp la rek.
Ma laal bu Laal naa ko bu yàgg.
Suñuy bagage yi bopp la. Waaw, yow am na yoo laal ba pare.
Waaw, bii tamit laal.
Waaw, damay bañ affaire yi ëpp la doole de. Ngay dem di nelaw ci yoon yi ba ñu wàccee la Tamba. Fekk Dakar nga jëm.
Non, doy na waar. Da bi luy njëriñam moom?
Waaw, kii li muy jariñ bari na, mais kii en général ci ñun la amal njariñ.
Yéen sëriñ si.
Waaw, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy liggéey, ñun la amal njariñ, parce que kii am na loo xamante ne ni tey booy dem àll ba, boo ko ci waxee ci kàttan suñ borom baa xam lépp luy lore, Yàlla mën na la cee musal.
Macha Allah.
Kii boo ko yoree tey jii di dugg foo xamante ne ni dalay leer ne aw ay moo fay am, Yàlla mën naa dogal bu ay waay am du la fekk. Ak koo mën a doon, képp koo xamante ne nii yaa ngi dox ak kaaraange goo mën a am ci àdduna, fexee la gën a dolli sa kaaraange, parce que jamono ji yàqu na, jamono ji nit ñi bon nañ, nit ñi soxor nañ, nit ñi iñaan nañ. Li nga koy wax tubaab tubaab lu ba sànku am na lu ko gën. Doona yi changé na, ñëw leen ci kàttanu suñu borom suñ mbaaxam, ñu defal leen li ngeen xam ne moom ngeen bëgg. Fii képp ku fi ñëw, insha Allahu rabbi di nga sant, di nga gërëm, te ku ma jàpp nga xam ne jàpp naa la.
Macha Allah. Kooku mooy sëñ Abdou Lo. Kon dégg ngeen li mu wax bu baax a baax. Moom boo ñëwee ci moom incha Allah di nga am lu kawe njort. Ndomba gi, sa ndomba gi rek lu mu.
Waaw, ndeysaan, man Seex Damaa nekk nit koo xamante ne maanaam mën naa liggéey 10 ndomba yoo xam ne benn bokk ceeg sa morom.
Ndomba gi. Benn bokk ci sa morom.
Te 10 ndomba yi bu ci ne ak li nga xam ne moom lay jariñ nit ki. Man su ma neexee benn ndomba bi lay aar, man na am lu ma ci def mu ubbi la. Su ma neexee ndomba bi nga xam ne moo lay ubbi, mën naa cee def loo xam ne da lay tëj. Ndomba bi nga xamante ne moom moo lay tëj, mën naa cee def loo xam ne da lay aar. Ndomba gi nga xamante ne moom moo lay aar, mën naa cee def loo xam ne boo ko takkee doo yor dara. Waaw, parce que non, am na ñu koy def. Am na ñoo xamante ne ni fi ñu toll dañuy raxasoo dara pour bañ a joxe, bañ a dimbalee nit. Am na ñoo xam ne dañuy binduloo sëriñ dara, raxasoo ko pour bañ a joxe xaalis. Nga xam ne boo leen laajee dañuy wow koŋ, bu leen seen jabar laajee ñaar dërëm duñ ko ko jox. Mais buñ génnee nag sàmb àllaar la ñuy doon, ndax ku joxewul ci kër gi rek joxe ci àll ba.
Waaw, boobu waaw, moo tax jigéen ñi leen lekk, maa ngi leen gërëm ñooñu. Yéen ñi di leen lekk gars yi waaye di bu baax a baax a baax a baax. Doxaankat bu mag nag te bëgg a bàyyi mën na ci dara.
Seex, déggoo li ma la wax?
Waaw.
Amul lu maanaam lu nit di def bëgg koo bàyyi ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam, ñu seet ko ne la lii mën nañ ko te duñ ko def insha Allah.
Incha Allah.
Waaw, ñun lépp lu ñuy lekk rek jàppal na jàpp toog nañ fu dëgër doo koo lekk. Heure bu ñu lekkee sa xaalis rek fi ñu toog wóor na.
Fi ñu toog Macha Allah.
ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam. Seex, nee naa la données yi changé na.
Da lay changé.
Na gaa yi ñëw.
Ñëwoon ci sarax.
Incha Allah. Non, wàllu sarax moom dafa bëri ay façon. Am na sarax yoo xam ne mën naa fànq nit ki war a dee, mu saraxe dee googu fobb nit ki.
Dee bu fomb ñaata fa?
Dee maanaam tey li ma la mën a wax, dafa am benn nitu Yàlla dajeeg benn waaye daal ne waa ji de dana dee suur sàngam.
mën na
Ñu ne ko haa, mu ne waaw. Mu toog ba mu yàgg mu gisaat waaja, mu ne ko waaw, kii du diw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow nga waroon a dee weer sàngam, lan nga fiy defaat ba heure bi? Mu ne ko ah, man de ba ma fi jógee, mu ne ko jaar naa sama kër mbokk diw, jaar naa sama kër mbokk diw, jaar naa ko sa. Mu ne ko lool moo la may sens, dox gi nga dox mbokk ci la Yàlla dëgg yokkaat saw fan, mais yow waroon ngaa dem bu yàgg. Kon na nit ñi di doxi mbokk, na nit ñi di dimbali seeni mbokk, na nit ñi fonk seeni mbokk, parce que mbokki jàmbur boo fi bàyyet da ngay dem ànd ak mbokki jàmbur lëngoog ñoom. Kon na nit ñi fonk seeni mbokk. Te moodu moodu yi nekk Europe, maa ngi leen di lancer appel, di leen ñaan képp ku nga xam ne gis ngeen ko ci internet bi doyu leen, bu leen ko jox seen alal.
Bu leen ko jox seen
Ak ku mën a doon, bu leen doyul, bu leen ko jox seen alal, ndax alal ji ngay liggéey na ngay def ba am ko, yow yaa ko xam.
Yaa ko xam.
Jóg glace gi di la rey, Nga nekk ci chauffage yi, nekk ci biis yi, nekk ci métro yi, sonn bay bëgg a dee, fayeeku wenn weer lépp tekki jox ko ab sëriñ mu lekk ko pare la dawloo, kooku neexul ci xol.
Ak di la bloqué.
Waaw, neexul ci xol.
Kooku xanaa fi mu jaar Tektal léeg-léeg nit dama yow yaa tax ma kii fii Tektal lu leer a fii jaar. Fii moom bañal ko ba yeneen seen yu bari seeni commentaire dañ koy tëj. Ñun tëjuñu commentaire de, xam lan moo tax? Bu nu leeree ne commentaire bii di su moroom sëriñ bu la bañ def ko, duñ ko fa jële. Ak ñoo réew ñi nga xam ne que moom bëgguñu ku Yàlla teral, ku Yàlla teral ñu saaga la, ñooñu tam seen commentaire dañ ko fa jële. Am nañ jumtukaay yoo xam ne que ku commentaire ku ne dinañ xam ne yow mi yow la nag. Loolu tamit il faut ngeen xam ko. Noonu ñu ko amee nag, noonu lañ ko amee ci baatin bi tamit, xamaat leneen bi. Tektal TV dañu yaakaar ne taxaw nii rek bàyyi nii muy dox ci air bi, déedéet. Sëñ si ko ngeen ma ngi nii day dumawaate.
Waaw, ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
Waaw, wax naa leen leer de. Waaw.
Ku ciy wax daal waxal loo xam rek.
Waaw.
Tegtal daal ku koy ñaanal, ñaanal ko mu kawe. Ku koy ñaanal, ñaanal Yàlla mu dem ba àdduna bi yëpp mu wër ko ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
Mu kawe. Amiin.
Télé yeeg rajo yeeg fépp ñu fay tudd Tektal TV incha allah. Te Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def ci kàttanu suñu borom.
Mu raw. Amiin, amiin, kontaan naa.
Sa ñëw gi nga ñëw fii, ñëwaat ko fii, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom boo fi ñëwaat nga ànd ak télé bi ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam incha allah.
Waaw. Incha allah bu mag bi ah yoonu tubaab bi te surtout ñu gis kilifa gi imam, ñu ngi koy ziar bu wér ba kontaan bu baax ci baaxam, bu kontaan ci moom bu baax a baax a baax.
Waaw waaw, incha allah. Waaw
Sëñ Abdou Lo, léegi ñëwoon ci wàllum ngóora la te nga wóolu te nga séeneen ci da nga koy séen rek da lay jàpp.
waaw Seex, kooku boo ko waxee rek ree damay jàpp, parce que maanaam wàllum ngóora dafa bari ñoo xamante ne dañ koy déclarer.
Waaw.
Te ma lancé benn affaire na nit ñi bàyyi képp koo xamante ne nii danaan damay joxe ngóora rek ñu di ko naan, te ñu moytu yenn sunguf yi, parce que am na yenn sunguf yoo xam ne boo amee yenn feebar yi boo ko naanee rek mu def effet sa yaram.
Kenn sunguf mu def sa effet.
Waaw, mais bu dee wàllu Alxuraan ci wàllu ngóora gisuma lu ko ci man.
Lu ko ci man.
Wàllu Alxuraan ci wàllu ngóora, aaya xuwa yi am na loo koy booleel boo ko toggee.
Ah.
Aaya xuwa yi nekk ci Alxuraan, xuwa yi nekk ci Alxuraan boo ko bindee ba mu yegg am na loo koy booleel togg ko, boo ko lekkee koo jàpp du dana wax de ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
Waaw. Dina wax lu mu wax
Li muy wax kay moom moo waaw ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
ay lépp bu ci waaw moo ko xam daal. Ah.
Waaye daal bu dee wàllum ngóora rek boo ñëwee ci sëñ Abdou Lo kooku à vie la.
Mais loolu dat bi kañ lay jeex loolu? Ah fii la.
Te insha allahu rabbi li gën a neex ci garab googu mooy boo ko lekkee ba pare nit mënatu laa takk xala. Ndax kuy Yàlla bind muy borom xalima muy boroomi laar ku mën a doon mënu laa takk xala.
Macha Allah. Kon dégg ngeen ko sëñ Abdou Lo li mu wax bu baax a baax ci ngóora mi-temps Tektal. Am na jigéen ñoo xam tamit bànneexu sëy pour ñu yëg ko problème la, te am na ñoo xam ne remarqué nañ ne du ci ku góor, ci ku góor ki ci ñoom la, mais am na ñooñu tamit xam na ne ku góor ki faible na, bu ne daal am na ci, mais jigéen bu dul yëg bànneex sëy dara.
Seex, man daal góor ak jigéen a ci yam.
Waaw. Waaw.
Ku ñëw fii indi fi sëy bu naqari, booy dem sëy bu neex nga yóbbu.
Waaw.
Ci kat boo ñëwee déclaré fi naqar, boo demee da nga déclaré waat lu neex ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
Ah. Ah. Bànneex.
Koo mën a doon ku dul sëy jigéen bu dul yëg bànneex am nañ ci garab. Góor goo xamante ne kàttanam dafa néew ba nga xam ne bu duyloo ndox ñu lànk, bu tàngaloo kafe ñu lànk, bu wàccee ñu di ko négliger, di yónni xale yi ñu di ko jox ay añ, di yónni xale yi ñu di ko may ndox, bu ñëwee sëñ Abdou Lo danañ ko tàngal te heure tàngal bi du jot ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
Waaw. Di ko non waaw ñu jëm de tool tàngal bi te muy déconné kenn du wax.
Waaw, bu dekonee kenn du wax.
Barke Rasulullah.
Waaw, bu wàccee bu la fekkee ngay sol yére sax kii daa yàkkamtee xeex.
Waaw.
Bu yàkkamtee moom laa la wax de, booy sol yére waaw kii dafa yàkkamtee xeex, ndax maanaam ci wàllu woowu la ëpp lu muy dox.
Dafa yàgg. Ah. Ah moom moo yàgg. Waaw. Dafa yàkkamte xeex. Na ci laa
Mais maanaam boo fekkee ndaw si di sol yére pareegul sax, maanaam buñ la defalee liñ lay defal laa la wax de ba nga dem, maanaam boo fanaanee première guddi deux ñaari fan ci kàttanu suñu borom mbaaxam, boo fekkee ndaw si sol yére balaa pare day tëj ñu daw tàngalal la añ bi ñëw tegal la. Waaye am na ñoo xam ne dañ naan xaaral ma sol yére ba pare, xaaral ma diw, xaaral ma seetu, loolu du la ci fekk.
ah. Waaw loolu
Waaw, yooyu yëpp néew kàttan na koy waral rek. Waaw.
Dégg ngeen ko nee na kon maanaam baatu kër gi mooy kattan bu doy, te nee na ku ci ñëw di nga duy ba doyal. Sëñ Abdou Lo moo ko wax. Sëñ Abdou Lo, bayra bu saf sàpp la
Waaw, bayre moom Seex am nañ ci yu bari te wuute.
te wute.
Waaw, xam nga bayre dafa bari ay façon. Kii liggéey ci place boo ko defalee bayre oto du sotti.
Du sotti.
Kii liggéey ci oto boo ko defalee bayre place du sotti. Ki nga xam ne day liggéey ci wàllu mbooloo di business di xamanteeg ay boroomi million, kooku dafa am bayre boppam. Ki nga xamante ne day tukki di ñëw di jënd ay bagage di wàccee dafa am bayre boppam. Ki nga xam ne day jaay ay oto dafa am bayre boppam. Ki nga xamante ne day jaay ay tissu dafa am bayre boppam. Commerçant bi nga xam ne day jaay marchandise yor bitik ci marché bi dafa am bayre boppam. Ba ci kiit jaay taabal sax am na bayre bu ñu ko war a defal. Waaw, parce que maanaam nag boo ubbee woon bitik sarse woo ci dara ñu defal la bayre doo jaay kenn.
Doo jaay kenn.
Waaw, bayre bi nga xamante ne moo gën a wóor mooy nga taxaw ci dara ba pare doog a ñaan la ci wàllu bayre. Ndax diggante muus ak jinax ba jinax ja ñëwee Ñaan lu ci sëriñ bi ba génn dajeeg muus, dafa dem na ko yokkal ma sama kaaraange. Parce que damaa génn dajeeg muus. Ndax xam na ne bu dajeeg muus rek mu defal ko affaire. Waaw, waaye nag booy defal lu bay rek na fekk nga toog ci ginnaaw kaaraange ba pare.
Léegi ci ginnaaw Kiiti bitim réew nag yaa ngi ci ay ba léegi.
Ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam. Waaw, yooyu moom seex bari na ci yoo xamante ne sax booy ñoo koy liggéey de.
Booy ñoo koy liggéey.
Waaw, parce que am na liggéey yu ñu ay ponkal di sant yoo xamante ne ni buñ ci nekkee yu baree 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 bari duñ am jotam. Waaw, parce que am na tey ay xalwa yooyu def, am na fatu yooyu def, am na yoo xamante ne nii bu la ci fekkee insha allahu rabbi doo mën a liggéey yenn yi. Mais boo ko transféré booy rek ñoom xam nañ fi ñuy jaar bu baax a baax a baax a baax. Bu doonay changé ñu wax leen ko, boo ñëwee ñu xam liñ lay defal. Boo ñu fi fekkul sax ci kàttanu suñu borom ak baaxam mën nga leen a doyloo insha allah.
Incha allah.
Waaw.
Ana fa la waroon dem, dinañ fa mas a dem de gaal ga xaw ma.
Insha allah. Faajo Joal.
Waaw.
Ci kàttanu suñu borom mar. Waa mar nañ ñu xaar, waa mar looj nañ ñu xaar, waa simal nañ ñu xaar, waa jërna nañ ñu xaar, waa mar faaf ko nañ ñu xaar, waa mar looj, waa baasul baasaan mbunde jonwar caalaan nañ ñu xaar, waa palmarin nañ ñu xaar, ñi ngi ñëw ci dex gi.
Dex gi.
Waaw, waa jaxaanoor ñi ngi ñëw ci dex gi. Non, maanaam déggoo li ma la wax. Maanaam fi nga xam ne fa la de, am na foo xam ne fa la ñaari ndox ñoo fa nekk. Mais ndox yooyu noonu du ñu laalante.
Du laalante.
Waaw, ci dëkku séeréer bi ma lay wax noonu. Te ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam bu jamono xawee yaatu tuuti danañ dem ba yegg fa. Nee na Serigne Abdou Lo fi mu doon wax ak nii ñu def fi émission, soxla yi gën a faju, aajo yi gën a faju. Waaw, ndax tegtal moom ci lu baax rek lay dox ak luy gindi nit ñi.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu gaaw dem bitim réew def émission la, dégg nga?
Waaw, incha allah.
Incha allah. Waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ko gërëm ak soxna yi.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di gërëm samay soxna, wax dëgg yàlla ñoom seen taxawaay rafet na ci liggéey bi.
Bu la neexee.
Waaw, soxna Faatu, soxna Astu, soxna Mbeen Sarr, soxna Astu Lo, soxna Safi Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Waaw, kooku sa doom baay la, soxna Safi Diop la sant, kooku sa doom baay la, ma nga kër ga. Yoon bële fekkoon nga ko fi, fekkaan nga ko fi sa yoon bii tamit. Waaye Seex daal di sant waa équipe Tektal yëpp, amuñu seen fay. Wax dëgg yàlla, ndax déplacement yi ngeen di def di ñëw metti na, waaye résultat ak njariñ yi moo ko waral.
Moo ko waral.
Te insha allahu rabbi day gën a wéy di gën a continuer ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam. Di sant nag sama rakk bu baax a baax Serigne Moustapha Lo. Ay seex lañ sax, du sama rakk, seex lañ, benn lañ ñun ñaar, ndax lu fanaan ci moom yendu ci man, du yendu ci man fanaan ci moom. Kuy wax ci suñu digganteeg waxal loo xam, ndax lu mu xam danaa ko xam, lu ma xam dana ko xam. Kon nag seex maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Non, du loolu sax, maanaam man seex gaa yi ñëwee ñu ma de.
Ah, da ngay dóore.
Laa ilaha illallah. Man dañ may bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di sant sa Iliman Lo bu baax a baax, moom day jàpp ci liggéey bi, Tafa Ndiaye, di sant Thier, di sant Assane, di sant ñi nga xam ne ñooy samay rakk. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, dañuy jàpp ci liggéey bi. Soxna yi boo ñëwee fekkuma fi ñoo lay dalal, jox la lu sedd nga naan, gàtte la ba nga xamante ne doo bëgg sax ñibbi. Booy dem dalay leer na boo demee am résultat, ndax ñun lu baax lañ xam, lu baax rek lañ war mën a def. Yàlla nañu yàlla defal tawfiix seex, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërë maa ngi dégg naan teraanga Ndar, mais teraanga Louga fu nekk nii dañoo jël ba mel na ko sant Njaay quoi. Mooy loolu yoon bu mujj ci biir émission balaa boobu gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne.
Seex na gaa yi ñëw jël si butéel bi.
Ñu ñëw jël si butéel.
Butéel bi de maanaam mi ngi tolloog butéelu ndox bu 100 francs.
Waaw.
Liñ la ciy jox moog butéelu parfum bu ndaw ñoo tolloo.
Waaw.
Boo ko jërul ji yokk ndox. Bu la neexee mën nga koo raayoo noonu. Bu la neexee mën nga chaque jour boo xëyee def nii sa loxo laay looy jaay. Looy lijjanti mu të sotti. Xale bu jigéen booy waxal mu lay ñàkkal fayda ak ku mën a doon, boo laalee butéel boobu bu soobee yàlla na nga xam ne mosoo laal lu baax. Ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
Butéelu Abdou Lo bi ah.
Waaw.
Jaajëf, kon jël leen numéro bu baax a baax, ku bëgg butéelu su ndaw si moom boo ko jox GP yi sax li nga ciy fay day noppal GP yi bu baax a baax a baax. Defal 78 463 59 60, 78 463 59 60, beneen bi 77 865 91 99, 77 865 91 99. Jaajëfal nan Amir Abo ca Dubaay, Kab Fall ca Dubaay, Matam Fall muy Scat Urbam, Seck Ndaanaan jëppal Sam Mamadou Dia Diop Sam Couture Cité Asecna Derklé. Gërëm nañ ñëpp, gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance, mais balaa gërëm nañ Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Ousseynou Ly Allemagne, Ñaaña Dia Allemagne Düsseldorf, Dieynaba Diabaté Allemagne, Penda Fall France, Fatou Diop Amérique, Modou Samb Amérique. Gërëm nañ ñëpp daal, Souleymane Fall Italie, ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax. Xewal dikk loraange dak équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Gawsu Sow nekk ci, Xarmat nekk ci, Baye Massamba Diop bu Derklé nekk ci, Soxna May Diop ci réalisation bi, Mame Thierno Badiane bu xaar yàlla taximan, gërëm nañ ko bu baax a baax, ak soxnaam say jaay ji Ak jinjar yeeg yëpp mooy loolu di ñu indil tegtal baax na trop te maam Thierno xorom lool day lépp léeg-léeg sax mu la neexee ci bukki lëg yëpp daal. Gërëm nañ ñëpp.
Am na doole.
Sëñ Abdou Lo gërëm nañ ko bu baax a baax. Dinañ ñëwaat Louga ndax Louga neex na.
Incha Allah.
Kontaan bu baax, yàlla na Yàlla barkeel résultat yi ak ndam yi.
Incha Allah. Amiin, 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 incha Allah.
Loraange.
Amiin.